Asalaamaaleykum mbokki internet yu Sénégal TV, yéen a ngi ci seen émission Amul Tabou. Comme ni ñu leen koy waxee toujours si njëlbeenu émission bi, mooy émission bi nga xamante ne ni dafa garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw ba la plupart ñi fi jaar ñëpp dañuy dem ba seen kër xalaat ne oote ndax élément bi dugg na wala duggul, bu duggulee nga effacé ko. Donc bu boobaa day am tabou, mais comme ñoom participer nañu te ils ont été avertis, gisuma ne ñun dañoo war a effacer dara si loolu nga xamante ne ni mooy émission bi. Comme li ma koy waxee rek, un homme averti en vaut deux. Émission bi dafa garaaw, moo tax balaa nga ciy ñëw pour bokk si, na nga ko seet, seetaat ko, xool ko, xoolaat ko, ndax ñun nëbbul ñu la ne la émission bi dafa garaaw. Kooku mooy ki nga xamante ne invité lay doon. Keneen ki mooy ki nga xamante ne dafa gis ñu bind Amul Tabou, mu seetaan pour après muy def ay commentaires yu nga xamante ne ni yu négatif la, parce que émission bi dafa garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw bi nga xamante ne ni dafa romb garaaw. Li mooy émission Amul Tabou. Ki ñu invité tey nag ci sunu émission Amul Tabou, moom moo nekk nii. Soxna si, na nga def?
Sëñ Ousmane, maa ngi fi, maa ngi lay fay bu baax, ci nuyu internet Sénégal TV, di rafetlu invitation bi ci seen émission Amul Tabou.
Ah bon, yaa ko wax?
Waaw, maa ko wax.
Émission bi tudd?
Amul Tabou.
Mooy lan?
Amul lu ñu nëbb.
Yaa garaaw de. Si booy damaa gis émission bi di commencé rek nga simbi sa mbubb mi quoi. Non, man remarque boobu laa njëkk a def.
Non, mbubb mi nii la mel.
Non.
Nee.
Non, non, xaaral, taxawal, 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 taxawal ndànk.
Eh, mbubb mi nii la mel.
Defal ndànk.
Mbubb mi nii la mel, laaj internet Sénégal TV nii la mel.
Xam nañ ne moom mel eh, gis nga. Defal ndànk de, moo mel noonu. Taxawal ma xool, taxawal.
Nii la, non, nii la mel.
Soxna si, taxawal, bu dee am émission bi boobu yëgal solal mbubb mi.
Nii la mel.
Day wane sa bopp te commencé nga ñu waxal yaay kan.
Non.
Ñaata ngay jar ak fooy jaayoo, wax ñu.
Ah, man la Eva la Tigresse. Ñu xam ñu gën, man la Awa Jaxate, ñu gën maa xam ci Eva la Tigresse. Waa dëkk ba Tëngéej, yaroo fa, juddoo fa, màggee fa, fekk fa baax.
Eva, yaa ngi si émission bu garaaw.
Waaw.
Eva, lan moo lay neex si sa àddina? Ma laaj la ko question bu njëkk si émission bi.
Lu ma gën a neex?
Pour ma laaj la ko, lan nga bëgg ma njëkkee ko?
Non, xoolal rek.
Loolu lu ma neex.
Waaw, kii wa rek.
Lu tax nga commencé du mel ni kuy jooy te ak commencé?
Déedéet.
Ñu ngi si 35 secondes yi la ñu nekk nii de.
Non, jooy ma nag, nuroo ma sax kuy jooy.
Mosé, lan ngeen bëgg ma laaj ko ko?
Pourquoi la tigresse?
Daam, lan nga bëgg ma laaj ko ko?
Lan moo gën a neex si jaar-jaaram?
Bamba, lan nga bëgg ma laaj ko ko?
Est-ce que xam na émission bi mu toog nii, man émission bi?
Dégg nga seen laaj. Lan ngay tontu?
Ci ban tontu?
Si ñoom li ñu laaj, fan ngay njëkk tontu? Jàpp nga ñett yëpp?
Waaw, jàpp naa ñëpp.
Ma xam loolu.
Waaw, fi may njëkkee mooy Moussa mu ne kan mooy la Tigresse. Wax naa ko, dinaa ko waxaat, la Tigresse sama fi ma doon sëy ñoo ma ko tuddee, sama goro, samay papa jëkkër moo ma tuddee woon la Tigresse.
Loolu xam naa ko, dégg naa ñamante rek.
Waaw.
Moo tax ñu tuddee la Tigresse.
Déedéet, non, ak yeneen ak yeneen, fóot, paase, togg, affaire yooyu noonu. Moo tax mu tuddee ma la Tigresse.
Ak ñamante.
Xam nga ñun bala man sëy dañuy sëy ba
da nga doon laal waa ji ba mu daw.
Non.
Mu daw génn si biti, yëre yi xotteeku. Ñu ne ko lan la, mu ne man li may gis.
Waaw, ba tey loolu mën naa nekk.
Yaa ñu ko waxoon wala waxoon ñu?
Non, loolu waxuma ko. Loolu waxuma ko. Waaw, daa mu ne daa mu waxati woon sax.
Daa fàttali ko sa laaj.
Lan moo la gën a marqué si sa jaar-jaar?
Sama jaar-jaar moom, xam naa moom lu ma ci gën a marqué, bu ñu ko commencé si émission bi, émission bi dafay kii.
Dafay jeex.
Dafay yàqu.
Dafay tuuti, waaw.
Waaw, loolu moom moo tax xam naa point boobu ñu téye ko si kanam.
Waaw, léegi beneen bi mooy, est-ce que xam nga si émission bi nga nekk nga Amul Tabou?
Waaw, xam naa, xam ko moo tax ma toog fi.
Léegi si jaar-jaar boobu nga xamante ne ni moom mooy yàq émission bi, fa la ñuy tàmbalee. Sa jaar-jaar, wax ñu.
Sama jaar-jaar, comme ni leen ko waxee woon rek, man moom Kii laa nu ñu koy waxatee sax, xale laa, mais ma dund, ma teel a dund lu metti loolu aussi tamit, ma teel ma dund lu metti, dund lu neex, moo tax àdduna dara jaaxuma ci.
Lu metti li ak lu neex li, lu ñuy njëkkoo nekk?
Lu neex, non, lu neex li mooy bëri na nag, mais bàyyi ma jox leen ci benn point. Lu ma gën a neex ci sama àdduna mooy jour bi ma njëkkee am doom. Jour boobu noonu la moo ma gën a neex ci sama àdduna. Jour bi ñu ma tuddee doom yow tamit, jour bi ma gën a neex ci àdduna, waaw.
Li gën a naqari ci sa àdduna?
Li ma gën a nakari ci sama àdduna mooy, bëri na de.
Limal ñu si 20.
20 day bëri.
Léegi ñi nga dul fàtte yooyu yan?
Waaw, bokk na ci nag kii li nga xam ni ki nga xam ne moom moo ma yaroon, sama yaay, ki ma jàngaloon baax, ki nga xam ne ba mettee ba metti moom laa gis. Kooku ba mu gaañoo la dara sama si àdduna, muy sama nijaay.
Nga commencé jaay sa bopp di amatuloo ku la wax déet, amatul ku la tere wala?
Non, nit ki buñ la yaree dangay jomba def dara, te ñun ay kii lañ, surtout man taaw laa, man duma bon, duma ànd ak ku bon, parce que taaw laa, fu ma taxaw ne hee dañ may déglu, may taaw di doomu taaw di doomu nag bala man sa dëkk, ku mu gënul gënoo ma. Tëngéej ba mu daj ku fa baax mën nga bokkal. Du question loolu sax daf ma marqué parce que moom moo ma yoroon lépp, moom ma ko defal ba pare fekkewul sama dara.
D'accord, loolu Loolu toujours daf may arrivé ah.
Loolu mooy loolu moom. Waaw, loolu man moom
daf ñuy permettre aussi ñu gën a dellu si suñu
Jour bi ma divorcé aussi moom bokk na ci lu ma gën a metti ak waaw ak yeneen ak yeneen daal.
Yeneen ak yeneen yi, xuusal si beneen, après ñëw si divorce bi.
Foo bëgg ma xuus ko xuus?
Yu metti yi, dolli ma beneen rek à part divorce bi ak sa tonton bu mu génne àdduna.
Décédé. Waaw, beneen bi moom mooy ba ma jógee ni damay liggéey média, ma wéet si lool, kenn jusqu'à présent ma wéet si, kenn jàppale wu ma si, kenn gëmu ma. Loolu aussi bokk na ci lu ma gën a metti.
Lu ma metti. Lu tax gëmuñu la?
Waaw, xëy na dorteel moo mel noonu. Yow mii sax sa dorteel lay metti, keneen ñëpp ñëpp ay mel ñëpp. Tey koo fi gis muy wax ñu di ko déglu, wala balaa wax buñ ko gisee muy ñëw ñu ne déglu leen kilifa gaa ngi, kooku am na fu mu jaar. Moo tax lu mu manti doon na dañu gëm suñu bopp, xam lu ñu yëkkati.
Kan nga siy woo pour mu wéttali la?
Waa ñëpp nag, ñëpp laa si woo ñëpp.
Ñëpp, limal ma ñaari nit yoo xamante ne bu ñu ñëwoon toog sa wet dañ lay neex ñu wéttali la si yoon bi. Woowal ma leen ñaar ñooñu.
Ñaar ñooñu.
Nga ne leen kaay leen gunge ma si yoon bi ma nekk nii, xam naa ne guddi na, yàgg na, metti na, lëndëm na, mais yéen rek laa si wóolu pour ngeen.
Waaw, surtout famille rek, ñaar famille rek, maa ngi woo suñu waa famille yëpp, xam nga rek moom maa leen di woo.
Kan nga siy tànn nga woo ko?
Ma si woo.
Si ñaar, waaw.
Sama yaay.
Waxal ak moom.
Maa ngi koy woo ne ko.
Ne ko yaay, non, ne ko yaay.
Yaay booy Njaay Njaata Njaay, borom yatu gaynde gi, nee naa ko maa ngi lay woo si yoon bi, metti na lëndëm na, diis na, mais maa ngi lay woo tamit nga jàpp ci, ndax nga bokk nag ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ci sama combat ba mu neex, ndax bu ëllëgee loo ci lekk rek danga koy tàkkamte ku mu saf. Dama lay woo naa la bu baax nag pour nga jàpp ci sama combat, sama yaay.
Amul keneen?
Non, ñi si des bu neexee dañuy ñëw.
Mais bu naqaree?
Bu ñu naqaree dañuy dem, moo tax chaque jour dañuy ñaan Yàlla mu neex.
Voilà, mais Eva, dañoo ñëw sa kër un jour, nga ne lundi ba vendredi fi ngay nekk. Ma ne sa yaay déedéet, araam ni koy naan sàngara. Ñun mercredi, jeudi lañ koy gis.
Waaw, mercredi, jeudi, vendredi.
Ma ne ko mercredi, jeudi, vendredi lañ koy gis. Xanaa du loolu moo tax sa yaay ànd si? Du da ngay tàggoo fii nekk ci leneen?
Non, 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 loolu.
Parce que da ngaa wax ne jour boobu da ngaa wax ne yow lundi ba vendredi.
Lundi ba vendredi, xam man moom ku ma xam-xam ne moom laa daan xëy. Man maa dem nag ba jamono neexul, mu am leneen lu ma war, moo tax ma tëb lundi bi ak mardi bi. Mais xam nga lundi ba jeudi ba vendredi dama ko daan xëy si. Pour nga nekk si lu la neex, jaru ngay tàggoo ay liggéey, mën ngaa nekk si lu la neex.
Mais nag bu boobaa da ngay weddi sa bopp.
Ñu ngi si émission.
Amul tam.
Yaay, ñun gëj nañ ko gis sax, yàgg na. Waaw, bu dee daf lay tàggu feneen, nee naa mu ngi ñëw Sénégal TV. Man ça fait presque un mois wala.
Ay waay.
Waaw, man ça fait un mois gisuma la Eva, wala 3 semaines bokk. Du dëgg?
Ay waaw, loolu am na moom, waaw, loolu am na, dafa am.
Donc yaay, bu dee daf laa tàggu woon si man, newul si man, maa ngi koy door a gis nii. Ñu ngi si émission.
Amul tàggu.
Ànd nga ci li wax wala àndoo la ci li mu wax?
Non, ànduma si nag.
Non, li mu wax am na wala amul?
Li nga wax ni waaw, moom xam nañ su ma liggéeyul.
Non, mais man li mu wax, gëj naa la gis, ça fait 3 semaines.
Waaw, loolu yàggul di, une semaine rek la nag.
Ma dugal de.
Une semaine dong la.
Yaa ngi si émission Amul Tabu. Man gëj naa la gis, ça fait presque 3 semaines.
Une semaine, waaw, damay ñëw, duma la Waaw, damay Waaw, dañuy jiyoo.
Fa la ñuy gis, waaw, mais yaa ngi ñëw. Mais dañuy jiyoo quoi. Ok, d'accord, parce que demoon naa fi voyage.
Waaw.
Peut-être loolu moo tax. Léegi lu lay naxar yi dëgg wax nga ñu ko, lu lay neex tamit wax nga ñu ko. Ndax yow rancunière la, ndax da ngay jàpp te doo bàyyi, da ngay téye?
Waaw, man damay baale waaye duma fàtte. Loolu mooy sama jikko, te tamit jikko boobu rek moom ma sonal si man, moom laa bëgg mu deñ. Moom loolu moom damay baale mais du ma fàtte.
Am na koo mere dëgg te bu ma ko wax ne dama laa mere dëgg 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 te mënuma la baal?
Duma ko baal sax. Am na ñu ma mere, am na ñu ma mere.
Ñu bari da nga laa mere dëgg.
Dëgg.
Waxal ma ak ñoom.
Non, xam nañ seen bopp. Xaw bu ma sax nekk naan kii ak kii ak kii. Am na ñu ma mere dëgg bu baax sax, mu doon ndànk bu baax, dama leen mere dëgg.
Yaa Faatu ak Ayda, waxal bopp.
Non, non.
Déet.
Ñoo xam nañ seen bopp.
Yaa Bintu.
Yaa Bintu.
Yow ak Ngóone ak Ayda ak Faatu ak Aysata ak Malaay ak Mamadou ak Abdalaay.
Noo tudd ñu noonu sax.
Waxal, waxal.
Tudd Ñu noonu.
Ñan la?
Moom xam nañ seen bopp, nañ bàyyi noonu rek.
Léegi lan moo xew ba mënuloo leen fàtte te mënuloo leen jégal dëgg dëgg? Lan la? Dañ laa sosal, da ngaa def dara ba pare miim ko, lan la? Parce que léeg-léeg tamit yéen a ngi def ay njubadi ba pare te du ngeen bëgg kenn tëgg ko.
Dëgg la.
Waaw, mais Eva, dimbali ma nga wax dëgg te Yàlla tax, lu nga xamante ne ni yow def nga erreur te nga nangu ne sa erreur la, ñu xase la ko mu naxari la. Gannaaw bi nga ma waxee ñooñu, lan moo la boole ak ñoom si wàll boobu?
Waaw, man Yàlla moo def loolu nag. Man moom côté boobu, man moom su ma nekkul si dëgg, ndax nga xam ne yow Eva mi nekk si dëgg, nga sëgg mu jàll sax, man su ma xasee ba xam loolu damay pare si yow. Man damay bëgg su ma nekkul si dëgg nga ne ma lii ak lii nekkul si dëgg.
Léegi ñooñu dañ
Ñooñu lan laa leen mere te du ma ko fàtte. Mën naa nekk ak ñoom nii, du ma ko fàtte, mais heure bu ma leen gisee, ñoom ñi ngi wax ak man, dañuy foog ni ñi maa ngi dégg li ñuy wax, dégguma ko sax, maa ngi xalaat ay affaire de sos ay moo tax aw ma xarit, man aw affaire de xarit du
Sos lan lañ lay sosal? Da ngay cagatu, da ngay naan sàngara, da ngay màndi, da ngay am jëkkër am far, da ngay raye, da ngay jaay dorog, lan la lay sosal?
Waaw, dañ lay li lay sosal mooy liggéeyul, lay taxawaal.
Waaw.
Yooyu lañ lay wax, liggéeyul, lay taxawaal, parce que xam nañ ni yoroo xaalis, dana koy taxawaal sax na di nga yor xaalis, di nga yor kii.
Waaw.
Mais ñoom seen kii mooy yëpp mooy liggéeyul, day kii. Am na si suñu famille, am na si mbedd yi, parce que Yàlla mooy def loolu, ku rey say noon, ku rey say mbokk, say noon jeex.
Loolu wolof boobu dëgg la?
Dëgg la.
Da nga ko gëm?
Dama ko gëm.
Mais greffage bi nga sol te liggéeyuloo ak tubéy beeg dàll yeeg yi, ah yow da ngay sañse rek, nga ne yow duñ la ko waxal, duñ ko nga ne kenn du ko tudd, nga ne ko dul kii sax dina kii, mais xoolal loxo yi. Te émission bi da laa bett de. Su ma la waxoon ne la tey jii dañu war a def émission, leneen ngay sol, da nga ñëw rek ma dugal la, n'est-ce pas?
Waaw, loolu am na.
Ah.
Ndax maa bett.
Daf laa bett ak ni nga mel. Foo jëlee li ngay sañse?
Waaw, xam nga ñun ñàkk njariñ lañ xam. Man maa ngi liggéey fii.
Ah waaw.
Si, maa ngi liggéey fii.
Bu baax, yaa ngi liggéey fii, jàmbaar si jàmbaar si jàmbaari kër gi la bokk.
Mais damay def commerce, damay jaay cuuraay, damay jaay ay dàll, damay jaay yooyu noonu. Waaw, yooyu noonu, ay fereg yooyu noonu.
Mere naa la kat.
Yu bëri dama koy jaay.
Mere naa la.
Ah, yaa dafa affaire bi.
Ah non.
Yaa ngi may dégg.
Da ngay jaay
yooyu noonu yëpp dama koy jaay. Tey jii jegewuma sax luñ may waxal, jegewuma ko sax.
Ndeysaan, lan lañ lay waxal? Caga nga.
Waaw, yooyu noonu.
Da nga yor style caga nag.
Non.
Non mais c'est vrai, xoolal, Da nga yor style caga.
Non, Yàlla mooy def loo xam nga man.
Ah, style giwin. Da nga yor yooyu. Non mais c'est vrai. Da nga koy kii. Non, sama caméraman di nga jox da ne yor dara foo ne? Yow fan nga ne? Ci ban émission nga ne?
Non, kay
Ban émission nga ne?
Amul nag.
Amul tabu.
Amul tabu.
Jeex na.
Waaw, amul luñ fii nëbb.
Waaw.
Te lu kenn du ko fenn.
Mais c'est vrai, da nga yor style bi quoi.
Waaw, mën na nekk nag.
Yaa ngi moom.
Mais nit ki comme nu muy soloo nii.
L'apparence est souvent trompeuse. Mais lan moo tax yéen ngeen bëgg di wane image yoo xamante ne ni nekkul si yéen?
Man Yàlla.
Def greffage buy dëkkërale.
Ba muy sëy sax nii laa.
Def ni aw dindi, xam nga sànq ñu dañuy toog rek ñëpp ba simbeeku. Maa ngi ko bëgg a gis nga te bu ma ko tuddee rek nga gën ko simbi, te maa ngi ko bëgg a aj boobu ba léegi nga bañ ajal ma ko gis nga.
Non, moo tax nit ñi.
Léegi nga ne kenn du ko tudd.
Nit ñi lu ñu bëri dañuy yor sa seen ëmb fóot ñëw di la xayul sa yére. Nit ki loo xool ci nit rek moom ngay gis.
Fekk yow yaa ngi ko bàyyi sa kër wala yaa ngi ko bàyyi
Yaa ngi ko bàyyi sa kër, mu nekk sa biir néeg.
Benn waaye nee na ma gars yi dañuy lijjanti gars yi ba fàtte seen bopp ñoom.
Barki yonent bi, loolu moom dëgg la.
Nee na gars yi di dem di régler ji affaire yi, di ko lijjanti, di gérer seen bopp. Ñoom du ñu gérer dara lu dul.
Te man Yàlla moo ma def loolu. Jëla sa caméra nga dugg Tëngéej fu ma nekkul. Man ku baax man nga bokkal. Bu Yàlla doon fay coono kenn du ma ëppale.
Mais nag da ngaa yor style caga.
Waaw, Yàlla mooy def loolu. Man dama neex sama bopp.
Da ngaa neex.
Waaw, man dama neex.
Kaay testé ko.
Man ki may testé juddoogul.
Mosé tegal.
Bàyyi la, testé woon nañ ma, testé woon nañ ma. Bàyyi ma toggaat rek, xaaraat ñu testé ma.
Testé woon nañ ko, ñu bàyyiwaat ñu xool ñu testé ko. Si testé boobu la ñuy dugg.
Waaw.
Am nga position bu la neex boo xamante ne waa ji moom nga doon bëgg mu di la fa jàpp. Am na fu mu la doon téye ba si yàgg changé position bi nga mere ko. Xam nga, wala mu téye la si benn position boo xamante ne nii dafay jàmbare. Xam nga, gis nga léegi nag yooyu la ngeen bëgg. Xaaral, ban position moo la gënoon a neex bu la waa ji daan téye doo bëgg mu bàyyi ko?
Non, ay affaire de position yooyu moom, sëy moom boo ci nekkee da ngay def yëf kuy sëy. Boo si nekkee da ngay sëy ba mu neex, def li ngay def si sëy, yëf kuy sëy.
Waaw, parce que si sëy la ñu wax sax.
Waaw, da ngay def yëfu nag kuy sëy.
Waaw.
Te macha Allah nag, fa ma demoon ba génnaat fa, bàyyi naa fa trace. Te mu leer.
Waa ji daa daw wala daa dee wala day dox di dem nii?
Yàlla nag mooy jeexal suñu diggante.
Trace lan? Trace bi lan?
Trace mooy lu baax rek.
Da nga ko gaañ?
Non.
Day soox? Daa handicapé?
Dara dal ko. Yàlla moo jeexal suñu diggante.
Trace bi lan nga fa bàyyi? Daf lay topp ba léegi nii?
Non, waaw, daf may topp.
Am na jabar?
Am na jabar.
Yaa ngi tendance jabaram kon instant yi nii.
Daf may topp nag.
Madame.
Caaxaan.
Sa jëkkër dafay topp Eva mën na am nag daf koy wax pour bonal sa xolam.
Eva. Loolu
Waaw, mën na am day xàññi, mais bu ko bàyyi sax xel, moom la rek. Bu ko safoon, bu safoon waa ji, waa ji dina ko jël, du ko bàyyi quoi.
Déedéet.
Léegi nag bu ko waa ji di topp moom, pertement am la, mais du pertement wu waa ji.
Yàlla Non, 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 man maa mag auberge.
Parce que fa ñuy daje ban auberge ngeen di daje léegi? Ah.
Maa la wax.
Kañ ngeen di nangu?
Du caaxaan.
Yow bi ngeen si affaire bi rek ñamaatoo.
Non.
Ah.
Déedéet, non, du caaxaan. Barki yonent bi laa lay waatal.
Seetal Yàlla, seetal Yàlla waaye.
Yàlla tax way wax.
Ñaata at bi nga si bi nga kii léegi?
Yàggul, mi ngi soog am ay un an.
Ah, d'accord.
Mi ngi soog a am na un an.
Un an dina neex kii na fi, waaye dama laa xamee juróomi fan. Boo ne ma limal rek ma lim.
Lim lu.
Yow yaa ngi ci émission amul tabu de.
Non, man Man nag miin de.
Lim loo ma rek. Da nga may lim loo wala?
Déedéet, man lim loo ma la ndax xamaloo ma dara.
Bàyyil ma lim. Am mécanicien bi ne bul yàq sama émission. Ah, yaa ngi si émission, si ban émission nga ne? Ah, ban émission nga ne? Yaa ngi si ban émission? Mécanicien bi ne si garage atelier ba nekk sa fële waa ñaru tudd waa ji noppi jooju borom verre yi te papa moom xaalis.
Ci la tudd Daam.
Daam.
Daam Sénégal.
Bàyyi sabotage bi. Ah, yaa ngi si émission.
Da ngay tabbu.
Man awma ay kii yu bëri.
Léegi li man kii fi ne, léegi kii fi ne, man mécanicien moom xam naa ko moom.
Waaw, moo fi ne nag.
Moom moo fi ne.
Waaw, moo fi ne.
Sincèrement, yow moom xam naa la.
Waaw.
Très sincèrement Am dama koy tooñ noonu rek ah, mais mécanicien bi moom wóor na ma ne moom nga ma wanoon de.
Moom moo fi ne moom. Waaw.
Ne ma mécanicien.
Loolu laa la wanoon tey sànq, da ngaa dugg fu am solo. Te bala nga fee génn dama am lu ma si bëgg a cabaxal.
Ñëwal.
Gis nga, sëy ren ñàmbi la, kenn xamul fu muy dogee, te tamit chance la. Tey jii mën nga nekk ci sëy mu neex lool. Man ku ne ma woon tey dinaa génnaat ci sëy ba ñëwaat di liggéeyaat nii, du ma ko gëm. Mais nit ñi ñooy comme li ma la ko waxee rek, dañuy bàyyi seen li ñu war a lijjanti di lijjanti yëfi jàmbur.
Sëy leen seen sëy yi, ngeen bàyyi sëy parce que Man gis naa leen, sama yaay laay bële ma yor fële nale di ma jaamu, ñu ne ko waroo ko jaamu, sëy yi xewi na.
Ngeen bàyyi yëfi sëy jàmbur. Xew yooyu dëgg yu gën a garaaw yooyu Dañuy def.
Ak yan? Ak yan?
Dañuy nekk saa ñu sëy seen sëy, déedéet, dañuy gis ki nga xam ne sëy na ba génn, ñu koy lëxmat di xool. Te nit ki loo xool moom ngay gis. Sëy reenu ñàmbi la, kenn xamul fu muy dogee.
Sëy.
Yàlla mooy def loolu ci nit. Man ak ki ma doon sëyal, Yàlla moo jeexal suñu diggante, am ñu am ay doom ba tey dara ñaawul. Foo amul doom sax doo fa ñaawal, waxuma la foo am ay doom.
Looloo gën a garaaw.
Barki yonent bi.
Bu nu amee ay doom, dañuy mën di gisante waat, di wax doom ji laay jox sama dépense ak sama kii moo feebar, dama koy yóbbu hôpital ak dañu ko kii ak di régler seeni côté nag. Donc pertement lay nekk si yow benn instant. Est-ce que demul ba benn moment nga sentir ne da ngaa perte? Parce que su fekkee waa ji yéen a ngi gisante fi mu nekk nii, nga koy mosal. Xoolal la nga waroon a muñ, muñoo ko. Waaw, ah. Gars yi bu xasee ba xam dañ naan nii rek. Yow wax ji du ci bari, xoolal, dañ naan nii rek nga ne nii.
Yéen waay.
Ah, doo ngalañ, gis nga mën a ngalañ. Moom mooy wax demal ma dara. Léegi affaire boobu, problème boobu mooy posé wu, daf lay yomb parce que dafa mel ni que yaa ngi sëy.
Du affaire de perte.
Léegi dafa mel ni yaa ngi bëgg a dugg si émission am, yaa ngi bëgg a jaxase tabu bi nag. Sincèrement, est-ce que benn moment waa ji ñëwaatul, mu mel ni que sa jëkkër moo fi nekk benn tey jii muy nekk kër gi? Parce que gis naa la sa chambre da nga ko defar ba mu baax, sa néeg, te heure bu ne ngay recevoir.
Recevoir, man damaa tar recevoir.
Léegi nag waa ji su fekkente ne ni dafa ñëw, ah, nga entré ko foofu noonu si kër gi, mu ne ay doomam lay seet si, ban heure lay ñibbi?
Non, Yàlla rek nag moo tax may wax. Bañ divorcé ba suñu dama fen nag, topp na ma.
Day ñëw sa kër?
Non, benn instant toppoon nañu pour ñu nekk, mais mënatul woon ne. Am na ñu bëri dañ ma doon wax lekk ginnaaw bëggatoo ko lekk, nangul ngeen nekkaat, ngeen nga lekk xaalisam.
Ñam na ñamaat.
Non.
Sincèrement.
Si kàttanu Yàlla.
Ah, affaire baa ngi bañ de.
Xoola, Seydina Mohamed, musuñu koo sekkaa sax, toog nii di waxtaan nii musul am.
Ñëw na sa kër ba ay ban heure?
Suñu kër dafay ñëw, tabax ba fa nekk moo koy tabax, mais
Affaire bu garaaw.
Mais man ak moom sekkuñu dara.
Madame,
Madame.
Sa jëkkër buy liggéey ji, toppal ci ginnaawam. Bu duggee ko ñoom la tigresse, boo mënulee dugg na nga toog ci biti. Waaw, boo dégg boo yi
Man ak moom ay jigéen lañ ak ay càmmañ.
Ak moo wóoradi nag, dugg na si gàm bu garaaw nag. Ak nag moo wóoradi, nee na fu mu nekk daf fay bàyyi trace. Léegi su fekkente ne ni da ngay dégg tiroir bi naan xoos xoos ba déggatoo ko rek, ñëwal vérifier si la lañ nekk, parce que diggante kii ak kii lu ne moo ci mën a nekk. Léegi position yi, sa position préférée ban la woon, boo xamante ne waa ji bu la daan jàpp foofu da ngay kontaan, sa rongoñ yi day génne, wala boo ko daan jàpp moom, position préférée bi ngay njëkkee ak sa position préférée, fan la la daan jàpp nga yëg sa bopp?
Bu fekkoon ni ñi ngi sëy ba tey.
Amuloo tabbu de, yaa ngi si.
Déggoo, dama lay wax, bu fekkoon ni am ñi ngi doon sëy, boo ma ko laajee dama la koy wax ba mu neex.
Émission amul tabu lañ nekk.
Mais foofu moom doo si mën a dugg parce que bu yàggee tooñ lay nekk, parce que nekkatuñu man ak moom.
Ok, moom léegi, mais yow fan la la daan téye ngay kontaan?
Non, foofu moom kiiwul moom.
Émission amul tabu la de.
De, mais xam naa loolu.
Yaa ngi tabu de.
Xam naa loolu.
Bul tabu waaye sama jigéen.
Non, bàyyi ma rek.
Yaa joxe woon sa accord Nga ne doo tabu.
Bàyyi foofu, bàyyi foofu. Mais si yeneen, mais foofu moom damay bañ a tooñ.
Mbokk yi nga xamante ne ni yéen a ngi ñuy dab si émission bi nga xamante ne ni moom mooy amul tabu, muy émission bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw.
Ki ñu koy defal dinañ ko wax balaa muy commencer ne que émission bi dafa garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Mais en général dañuy dem ba seen kër woote ne dimbali ma, émission bi nañ ko effacer, te avertir nañ leen, avertir leen, avertir leen, avertir waat leen. Est-ce que sentiroo fi mu nekk nii, balaa ñu xuus si biir émission bi, loo sentir ne dañ kaa war a dindi fi mu nekk nii, parce que am na loo xamante ne ni commencé na leen tiital, dañuy continuer wala dañuy àggali?
Non, comme ñu romb nii.
Waaw.
Amuma si dara lu ma si di luñ fiy dindi wala lu ñuy kii.
Kon mën nañu xuus.
Waaw, mën ngaa wax lu la neex.
Ok.
Pare naa pour tontu.
Mais tontu ma kon si ban position.
Non, foofu moom du ma ko, parce que budul dara damaa yor ay doom.
Waaw, mais loolu du si dara.
Non, garaawul, bàyyi duggal feneen.
Mais parce que position yi léegi, ok, yow du sa position. Mais jigéen ban position nga koy conseillé?
Ah, man xaw ma, ñoom ñoo xam, bu leen neex rek.
Non, conseil quoi, conseil, parce que ci suñu rubrique mooy conseil quoi.
Jigéen boo gis am na lu muy woyaale moom, ku nekk am na lu lay daaneel.
Waaw.
Boo ko conseillé ne que bii tamit te boobu daaneelu ko rek tamit danga koy sonal.
Daanu nga wax de. Ban la ci?
Daaneel. Non, xaw ma, man moom ay saa aw ma benn kii boo xam ne mën naa kaa wax jigéen ñi pour ñu koy kii, ku nekk yow daal yaa xam sa cëggal bi.
Mais yow amuloo looy conseiller góor aussi ne ko jàppal foofu, jàppal ma foofu jigéen en général?
Même góor tamit.
Hein?
Parce que gars yi daal kenn dafa toog, ñoom xam nañ.
Gars yi kenn dafa Ku ne xam na.
Waaw, ñoom ñëpp xam nañ.
Ok, mais benn moment, est-ce que mus na la arrivé durant un an yi nga xamante ne ni alors sëyuloo, nga toog ba namm góor, parce que nit nga tamit da ngay lekk xorom, mus na la dal? Parce que góor yaa ngi sa wet toujours quoi.
Dafa sax loo gis rek toog tal la, tal la ak tolluwaay. Ba pare tamit am na loo xam ni boo duggee si sëy moom ba génn si, loo ci commencé nay doon lu leer, loo ci commencé rek moom ngay continuer. Sant nañ Yàlla bu baax nag, may nañu xolu muñ, waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñu demee bay def yenn yi sax dinañ xalaat.
D'accord.
Waaw, ba pare comme sama genre yi, Yàlla bu la teelee may ay tuut tànk rek baare na la lu bëri, boo demee booy def dara sax ñu ko
Kon yow da Vas-y, vas-y.
Ba waaw. Ba pare nga nekk si famille boo xam ne kenn bonu si, kenn baaxu si, kenn bonu si, ñoom ñëpp a baax.
Xam naa.
Mooy loolu.
Xam naa tey bu ñu ma gisee si émission bi dinañu am mbetteel lool, parce que dinaan nan lañ may oowee di sax waa kër ga.
Kii mën a julli.
Ah.
Mën a julli.
Waaye bu ñu gisee mën a julli ne muy wax wax yi, dinañ ne waaw, mën a julli moom fu mu fël nii tey quoi.
Waaw, loolu la liggéey bekk laaj.
Liggéey bi moo ko laaj. Donc loolu mooy wax wane aussi kanamu Awa ci melokaan bi nga xamante ne ni peut-être noonu la mel. Est-ce que tu es obligé nga def persi bi, def style bi, génn affaire yi parce que da ngay liggéey?
Déedéet, man lii ba may sëy sax dama ko defoon, parce que ba ma koy may fàttaliku, ba may woo sama jëkkër téléphone, ma ne ko dama ko bëgg a def, mu ne ma bu la dul gaañ rek, bu dee du la gaañ ko defal rek. Ma ne ko daf ma neex, parce que man dama bëgg ami meng. Ma ne ko daf ma neex, daf ma neex. Mu ne ma bu fekkee ay bàyyi ma waaye damay liggéey, bu dee du la gaañ rek defal. Ba mu ko defee mu wàcce, mu ne ma lii dafa rafet, gaañu la? Ma ne ko déedéet, nekkul damaa bàyyi ba divorce, li am na si man 3 ans xaw ma 4 ans, yàgg na.
Ah d'accord, kon 3 ans ba léegi persi bi mu ngi ci moom. Ba léegi La Tigresse, ñu ngi xuus dugg si waxtaan bi. Ay cuuraay, ay fer, ay string, ay xam nga bagage yooyu noonu, yan nga gën di jaaxle, ban nga ëpp bu gën a ëpp njaxte, ak góor ñi ak jigéen ñi, ña ñooy say client, ñan nga ëpp di jaay?
Waaw, man jigéen ñi, jigéen ñi, parce que kii boobu loolu moom yàgg naa si jaayi cuuraay yooyu noonu. Man damaa bëgg yàgg bëgg commerce, mais sama jaay yëpp na wax dëgg Yàlla góor ñi, jigéen ñi la.
Ban moo gën a jar? Ban string bi moo gën a jar, wala fer bi ñu bind xaw ma nan moo gën a jar, wala?
Cuuraay bi.
Cuuraay bi moo gën a.
Waaw, comme fer bi aussi tamit ñu bind tur bi jar na, mais cuuraay bi aussi tamit yooyu noonu jar na. Maanaam jigéen moom moo bëgg ay bagages yu.
Ok, en parlant de bagage yooyu noonu, parce que en général experts yi dañuy dem ak yow ba benn moment boo nga xamante ne bagage yooyu dañu lay sonal, da ngay tekki fer yi parce que daf lay kepp, wala waa ji mu lay jaay doole, jaay doole boo xamante ne ni yow affaire yooyu dafay mel ni Accessoire yooyu dafay mel ni amatul njëriñ quoi. Est-ce que affaire yooyu dafa am vraiment?
Bëgguñu ko. Am nañu góor ñoo xam ne tamit loolu lañ bëgg, parce que yooyu loolu suñu cosaan la. Fer day yëngal góor, yooyu noonu suñu cosaan la, moom mënu fee kii. Waaw, dafa bokk ci salañ salañu jigéen, ay fer yooyu noonu, cuuraay yooyu noonu day tax sax ku ko gis, ku ko fekk sa néeg daf lay naw, danaa néegu célibataire. Yow sama néeg boo fa duggee gisoo fa ay cuuraay ay yooyu noonu, parce que célibataire la.
Ba ma duggee si néegam nag, liggéeyam ma fa yóbbu de te ma 20 personnes a àndoon, ànduma man rek. Yàlla muy tiim xam na loolu. 20 nit.
Moom doo ko fa ñëw.
Wóor na Yàlla dem.
Ñooñu bañ demee moom ñoo.
Wóor na Yàlla demewul noonu.
Sos
Wóor na Yàlla demewul noonu. Ñu ngi ree, dañ leen di nax. Man ànduma fa man dong.
Ñëw dafa.
Te saa yi muy ñëw sax damay oor, dañ may mere ne ma doolee ci suñu kër. Waaw, dem nañ ba di ma forcé, du ma fa def dara, te sama ay nit laay àndal, ñu bari laay àndal, mosuma ànd man rek. Voilà, donc mbokki internet yi, li mooy seen émission Amul Tabou. Dafay loo sentir ci émission bi?
Waaw, émission bi moom dëgg Yàlla tiitoon naa nag, tiitoon naa nag.
Lu la tiital?
Waaw, foogoon naa ne daal mooy loolu daal, moo tax ba ma ko waxee nee naa benn instant nee naa tekk ba pare ma ne ah xaaral ma kii rek. Amul kii daal, maanaam daal li ngay dund rek lañ lay laaj, li lay la laaj sax loo xam ne du ko ndax.
Ban góor moo lay neex nga gis ko nii rek ngay am envie sëy ak moom, am ak moom rapport sexuel?
Waaw.
Ban góor la, nan lay mel góor boobu?
Man nag, man wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax. Man su ma gisee sax ñu naan jigéen, am na jigéen ñuy doxaan góor, daf may jaaxal. Man moom musuma koo def. Man jigéen góor gi may bëgg, gi ma nekkal nii sax laa ci njëkkee si kaw, danga may bëgg, yërëm ma, jàppale ma ci lu ma ne.
Di la jox xaalis?
Non, man yareewuñ ma woon noonu ba ni may sëyee du xaalis. Si télé laa toog mu may gis xaalis, te boobu nag dama jekk ba yàqu, meluma woon sax.
Tey nga gën a jekk nag.
Boobu laa gën a jekk ba yàqu, te xaalis taxul woon mu dugg si. Ay affaire de xaalis, chaque jour da ngay dégg ma koy tooñante ak sama collègue.
Dëgg la.
Comme daal bu mu tax nit di kii dara, man xaalis fukk ma. Man benn na nga am yërmande si man, xam man maay kan, bañ maa topp ndax damaa bëri jikko, damaa gaaw a mer, nga comprendre ma, góor googu laa mën a nekkal.
Dee ko géral ay caprice am, loolu la wax, dafa gaaw a mer, nga di ko naxtaan, di ko tooñ, di ko baalu, di ko raamal, di ko fóon, di ko song, di ko diri ci lal bi, di ko patam patamee ci lal bi, di ko ñamax ñamaxee. Moom loolu lay bëgg. Donc boo mënee gérer loolu rek.
Boobu na fekk nga am dem jàkk ba pare doog a patam.
Man de xamuma. En tout cas booy bi ma gis foofu ne dafa lewet quoi, ay vert blanc la takk bi. Booy bi du waaja quoi, booy boroomi vert blanc daal, man lu Yàlla xam doy na. Léegi mu takk ay noir fumé, mais booy bi day takk ay vert blanc.
Day liggéey.
Ah, day liggéey.
Day liggéey te kooku daa booba yàqu.
Ah, bu guddee lay kii. Yaa ma gën a xam, man de xaw ma si dara. Léegi La Tigresse, ban góor moo lay neex? Ban xeetu góor moo lay neex?
Mooy comme li ma la wax noonu.
Maanaam si forme beeg si yooyu laay wax daal, xam nga.
Non, man yooyu laa ñëw.
Te mosuloo sa xel dem ba nekk si góor nga dem, mos nga doxaan góor dem, mosul am?
Musul am ci àdduna te du am.
Da nga am film nobante ak jigéen, moo tax ñu jël la si film. Waaw, moo tax ñu
Mais yooyu jigéen ba jigéen ba mu tegee sax sa loxo ba teggi la.
Te yaa ngi may teg sa loxo boobu ba léegi. Dama gis ne non, da nga am feelingu lesbienne.
Waaw, loolu moom wax kii nañ ko si lesbienne nu muy mel.
Bon, en fait mooy ki la oo woon téléphone.
Waaw.
Ba mu seetaanee sa film bi. Alors mu di la aborder, musul am, musuloo dund loolu? Musuloo dund lu ni mel, mais musuñu la wax ne da nga yor style boobu?
Musuma, musuma, musuma.
Jigéen musula dab aussi aborder la?
Xalaatuma ko, te bu ma dabee dootul dabati. Non, man loolu moom.
Ba nga ñamax ñamaxee ko ba bàyyi ko, voilà. Bu la dabee dootul dabati mooy lan?
Non, yooyu moom kii moom. Musul am.
Musul am. Ok, d'accord. Léegi La Tigresse, benn tey ki lay bëgg yow dafay ñëw yor say doom wala dafa yor ay doomi boppam rek quoi, wala da ngay ñëwaat nekk deuxième position, wala ndax sens mun na amaat nga delluwaat si waa ji nga doon sëyal?
Non, man nag instant yi nii moom, comme delluwaat si waa ji moom, Waxuma du amaat, mais kii
Sa waay amoo sens ah, borom vert blanc yi. Kon Kon mën na ñëwaat ba léegi parce que doom yi la, waaw.
Ak am sens. Manuma delluwaat ak si moom.
Ah, yow li nga wax fii léegi nga ne waxuma, mënuma wax ne du ma delluwaat si moom.
Déedéet.
Ma ne borom vert blanc yi amoo sens.
Non, waxuma Yow yaa ma déggu, yow yaa ma déggu. Dama ni moom mënuma delluwaat, waxuma duma delluwaat si moom, ndax xam naa ni loolu lu rëy lay doon.
Waaw.
Mais man moom buñ may bàyyeeg sama xel rek, du ma delluwaat si moom. Te nag sax nag dama pare waatu pour nekkaat aaw, ma su may nekkaat ñaareel lay doon.
D'accord, ki nga nekkal dafa am soxna ba pare?
Waaw.
Borom vert blanc yi, ah, yow yor nga soxna di waxaan, ah, bu ma xamoon sa jabar dinaa ko wax li nga nekk si dëkk bi. Léegi sëy bu njëkk bi lan nga woon, aaw nga woon wala ñaareel?
Aawo laa woon, man aawo laa woon. Man aawo laa woon, à l'âge de 19, 20 ans laa doon sëy.
Ok, léegi nga nekkoon aawo, ndax bañoon nga wujj si jamono boobu?
Waaw, bañoon naa, bëgguma ko woon, moo tax lépp dama ko daan matale.
Secret baa ngi noonu. Ñoom du ñu bëgg mukk
ku leen fekk mais bëgg nañoo Fekk ji.
ku leen fekk si, waaye dañuy fekk ji waate. Yow boo bëggee takk soxna, préparé dégg bañ amul dara, amule dara sa néeg bii bañ baaram kiiwee suñu kii def nii, man maa la doon jàppale ma kii Muñal la nii, daal di kii nii, léegi nii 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 ba mu kii nii ba mu kii ba baaram jeex, mu ne nii këmm nag, amatul dara lu ma wax.
Dëgg la.
Mu ne léegi booy takk ji jabar, dama la jox secret, da ngay takk ba pare taxaw si mbedd mi nekk ba ma amulee dara.
Yaa
Dëgg yaa fi ne woon ba ma kii ba léegi nag takk naa. Da ngay xas sa bopp ba pare, ah, déglu ko nag, moom du amati dara lu mu wax, fukk yi daal matal ko.
Mais instant yi nii mënuñ gars yi aawa yi mënuñoo bañ ñaareel te mënul nekk.
Yaa ngi door a xam loolu.
Waaw.
Bi nga génnee.
Ba ma génnee, waaw.
Gis naa si benn mère bu ñàkk jom, na ma Yàlla baal, dama ko mere, ah, parce que mère bi jëkkëram daf ko jooytu fu ne pour am yeneen ni soxna, mais mère bi da ko bañ bëtt di si suuf. Non, affaire boobu su ma koy wax sax sama xol day jeex. Xoolal ba jëkkëram dund loolu ba dee.
Moom mu
Mu dem nekk quatrième position si ay xale yu ndaw. Di defar ba mu baax, xoolal beesaat, rajeunir, di oddu ay sër, di jaagër, di def ba mu baax. Te jëkkëram Waaw, te daf ko bañal jëkkëram, jëkkëram say sëy na ñaari yoon.
Mère bi si boppam. Jëkkëram moo ko moo Ko nangu.
Mu tas ko. Loolu daf maa metti.
Loolu moo
Loolu mooy lu ma metti. Boo ma laajoon lu la metti, loolu la. Donc loolu dafa am. Donc yéen téye leen kacc, mooy li ma leen di wax rek, téye leen jigéen ñi, yéen lañu bëgg. Góor bu nooy ak góor bu dëgër, bu la gën a?
Góor bu si sëy wala?
Waaw, si sëy.
Si sëy, waaw. Góor moom bu nooyee dalay lakk moom, wax dëgg Yàlla, maanaam bu kiiwee daf lay lakk moom, wax dëgg Yàlla.
Rapport sexuel bu yàgg ak bu gaaw, bu 5 minutes ak bu une heure de temps, bu la gën a?
Bu ñëw baax na.
Non, parce que dégg naa bu une heure de temps bi, des fois da ngeen dem ba sonn. Est-ce que nit dina dem ba étouffé, waa ji di kontaan?
Xam naa. Xam naa.
Waa ji di kontaan, jàpp ne moom moo bàkk njaag, fekk ku jigéen ki moom doyal na. Loolu day am?
Waaw, loolu moom day am.
Mus na la arrivé waa ji pare te pare loo?
Non.
Ah, musul am?
Non, musul.
Moom toujours daf ko doon.
Ndax dañuy pare ndoo.
Da ngeen di pare ndoo. Ok, d'accord. Léegi aussi il paraît que des fois da ngeen di def semblant ay di soupirer, fekk yëgu leen dara. Xoolal.
Ay waay.
Waaw, fekk dina waa ji, xoolal, mu naan nii. Xoolal, xoolal, fekk da ngeen koy nax. Xoolal, fekk da ngeen koy nax. Xoolal, mu naan nii, ñàkk toy ñëw. Xoolal, xoolal, fekk moom du ci dara. Yaa ngi may kii de, xam nga ne wax, ah, di ngeen da ngeen naxaate si affaire boobu noonu, ah.
Waaw, man.
Ah ah.
Waaw, loolu yëpp mën naa ne.
Nekk na de, dañ ma ko wax, ah.
Waaw, bu ñu la ko waxee rek am na.
Am na de.
Waaw.
Doo sa sumbu mi ngir Yàlla, ngir mooy yonente bi nag, ah, bu may simb boobu ba léegi rek, ah. Laaj.
Waaw, bàyyi.
Loolu am na.
Waaw, loolu bu ñu la ko waxee rek am na, ndax xam naa ki la ko wax aussi tamit dund na ko.
Mais loolu metti na de.
Am na, waaw.
Ngay rëy sa bopp, fekk moom yëgul dara, nga pare naa nii, mu ne mu naan ci, ah, loolu day am sincèrement. Dund nga loolu?
Dund ma ko.
Ok.
Dund ma ko.
Ok, léegi beneen, waaw, beneen bi mooy rey boppam di nganda nganda lu tey ñu soupiré affaire yi.
Ok, léegi La Tigresse, li nga xamante ne nii mooy bu démb doonoon tey si sa sëy, si sa néeg, si sa néegu sëy, lan nga xalaat ne yow yaa tooñ tey, nga war a jàkkaarloo sa waay ne ko bés sàngam, waxtu nangam, parce que doon ne ma nag durant temps bi ngeen def, ñaata année ngeen def?
6 ans.
Est-ce que amuloo loo comprendre tey gannaaw bi nga tasee sa sëy, comprendre loo ko woon, ñu doon la ko expliquer, doon la ko wax, waa ji di la ko comprendre loo ba sonn, bugguloo ko comprendre, tey bi nga demee ba génnee ci sa sëy nga ne neexul ba neexul, fii ak fii ak fii man maa tooñ, nga jàkkaarloo ak moom ne ko fii ak fii day mosuma gëm ne man maa tooñ, waaye ba ma demee ba toog ba xalaat ba génne ci sëy bi, xam naa ne man maa tooñ, waaye yow mi nga xamante ne ni yaa ngi dugg ci sëy, wala yow mi nga xamante ne nekk nga ci sëy, defal lii, def lii, def lii, def lii, parce que man ba ma defee lii, lii moo ma dal. Loolu lan lay doon?
Bon, man nag ba wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, ba ma divorcé ba tey am lu may regretté sama sëy.
D'accord, mais am nga loo tooñ loo xamante ne xalaat nga ne ma yow yaa tooñ benn bés, loolu laa bëgg nga ñëw ci.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Te mosoo ko accepté, bi nga génnee ci sëy bi nga ko door a accepté?
Non. Moom man moom su ma tooñee rek, Yàlla moo def loolu sax, man su ma tooñee sax damay xam ne man mii man maa tooñ.
Tuuti regret si bi nga génnee ci sëy bi ngay door a comprendre ne lii?
Non, loolu amul.
Amul dara loo xamante ne?
Loolu moom kiiwul moom. Man ci ba ma ci nekkee rek, boo nee ma yaa tooñ rek, damay kii.
Da ngay nangu. Léegi est-ce que am na koo xamante ne nii daf laa tooñoon ba mu wóor la ne daf laa tooñ, nga bëgg ko baal, wala am na koo xamante ne ni yow yaa ko tooñ, nga dem ba jamono dox nga xam ne kii yow yaa ko tooñ, nga bëgg ko baalu te gisuloo ko, nga war ko baalu fii? Am na koo mës a tooñ de La Tigresse?
Waaw, am na ko, bëri na parce que.
Léegi ñooñu noonu jàkkaarloo wala ak ñoom, nga fàttali leen la ngeen jote woon, nga baalu leen bu dee yow yaa
Déedéet, amul.
Kon da ngaa bëgg wax ne yow tu es parfaite, yow doo def.
Nit ki mën nga kaa tooñ sax te doo yëg ni tooñ nga ko.
Mais ku loo yëg.
Man lenn daal laa mën a wax mooy ki ñi nga xam ne man maa leen di tooñ, maa ngi leen di jéggal.
Waaw. Waxuma loolu, mais loo fàttaliku ne man, ah, man maa tooñ, mais rusoon naa jàkkaarloo nit ki ne ko man maa la tooñ.
Non, loolu moom.
Fàttaliku yow yi nga xuloo ak nit yëpp ñoo la tooñ.
Non, mën naa leen tooñ sax, mais mooy loolu. Mën naa leen di jéggalu ni ñu baal ma. Ñi ma tooñ aussi ma baal leen.
Mais ñoo xamante ne ni yow yaa leen tooñoon, nga dem ba jamono dox nga xalaat ne man maa tooñoon diw, dama kaa war a baalu ji. Comme man Fou Malade, dama kaa mës a tooñ, dama kaa mës a fekk aéroport muy teeru sa ñagas. Maa ngi koy saluer de passage pour mu baal ma. Mu ñëwee nii rek muy jël si ñagas, maa ngi nekkoon, maa yoroon sécurité bi, ma repoussé ko. Bu ma ko repoussé, ñuy waxtaan, ma boobu mu ngi def plateau benn émission si télé bi, di teg ay pneu ak ay affaires yooyu noonu quoi. Mu ne waa kii fi dof yi muy def nii nag, ndekete boobu man maa amul woon expérience su comprendre la mu doon def si jamono boobu noonu quoi. Kon yow, big up again, comprendre nga lu nu comprendre lu woon si jamono yooyu, parce que dafa voyagé woon. Après bi ma génnee nag laa xam yeneen culture yi, ma comprendre ndekete lu waa ji di wax naan xam nga ku voyagé wul bombe bu nga xamante ne ni bombe ambulant la. Donc c'est vrai, des fois voyager aussi dafa baax pour gis yeneen culture, xam yeneen. La Tigresse, yaa ngi toujours ci émission.
Amul Amul tabou.
Tabou. Voilà, léegi am na loo xamante ne ni bëgg nga ko conseiller góor boo xamante ne ni bëgguloo sa doom mel comme góor boobu, moo xam ndax dafay jàppale jabaram, da koy fóotal, da koy paasel, da koy toggal, ndax bëgg nga sa doom màgg di defal loolu jabaram?
Waaw, bëgg naa kay.
Sa doom bi nga jur, bëgg nga muy fóotal jabaram, di ko paasel, di ko dëbbal?
Loolu du kii, loolu du ñàkk fayda. Loolu chaque jour rek yow da ngay kii sa mbëggeel ci moom, danga koy war ni ko chaque jour maa ngi lay gën a bëgg. Yooyu du ñàkk fayda.
Boo amee goro, sa goro bi am doom boo xamante ne ni mat na, majeur na. Léegi moom bu xëyee le matin, day xëy 6 heures du matin, jàpp julli, defaral néegam, après tëdd ba 14 heures. Parce que doomam.
Waaw, sama doom doom.
Waaw, parce que sa moom sa doom bu jigéen jabaram.
Waaw, sama doom bu jigéen wala sama doom.
Sa doom bu góor.
Góor, waaw, jabaram. Sama Waaw.
Jabaram. Sa goro boobu Def loolu parce que am na moom tamit doom bu mag boo xamante ne mun na ko defal liggéey bi, mu xëy tëdd ba 14 heures, daf lay neex wala daf lay naqari?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, mën na maa neex, mën na maa nakari.
Ndax la?
Mën na maa nakari. Lu tax du ma xalaatuma man fu ma jaar xalaatuma du sonal doomu jàmbur bi nga xam ne dafa jógee këram ñëw ci sëy si sama doom bi, n'est-ce pas? Loolu nga wax.
Waaw.
Loolu xalaatuma sonal doomu jàmbur, ndax bañ ma ko defee dafa metti woon si man lool.
Dañ ko kaa mos a def nee na.
Waaw, mu metti woon nag si man lool, moo tax xalaatuma di sonal doomu
Waaw, parce que bi ñu tegee homeless bi, benn milliardaire ñëw solo en homeless, alors di deedeelu, benn homeless moo ñëw dimbali ko.
Waaw.
Mooy ku amul fu mu dëkk. Bi ko homeless bi dimbalee, defal ko café, defal ko li mu jël milliards yi mu mayoon may ko, parce que homeless boobu dund na mbirum homeless, kon xam na li nekk ci coono boobu.
Li nekk.
Kon loolu doo ko def parce que dund nga ko.
Man duma ko def, man duma sonal jabar. Man ñëpp su ma amoon 1000 goro, goro yooyu dama leen di yamale.
Loolu moom parce que amagul, waaw.
Du ma leen Waaw, du ma leen sonal.
Waaw.
Ndax bu boobaa tamit day répété wu.
Waaw, léegi bu tëddee ba 14 heures tamit da nga koy bàyyi, neexu la, neexuma.
Neexuma, mais dama koy bàyyi, waaye tamit dinaa ko jéem a xëcc.
Fekk moom am na goro bu koy doomam mu koy jàppale parce que.
Waaw, dafa wàcc parce que sëy na ba am doom bu ko jàppale su ko neexee.
Boo sëyee ba am doom bu la jàppale, nee na mun nga def loolu. Léegi li nga xamante ne ni mooy yow boo amoon xaalis, nooy def sa xaalis bu bëree ba bëri?
Waaw, laaj moom lu neex.
Aca kon njamaanal ba mu saf.
Laaj moom lu ma neex.
Ñëwal.
Laaj nga laaj bu laajaabul.
Kon ñëwal, man boobu yoo xam ne li ma laaj boobu ba léegi laaj maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Loolu rek moo ma neex, man dara ñoruma.
Ndeysaan.
Lu dul jàkk ak ndongo daara yi nekk si mbedd mi. Keroog yàggul dara, mi ngi soog a am xam ay 4 jours yooyu noonu, ma wàcc si, ma jóge ville wàcc si tata bi rek, fekk benn ndongo daara ñu dóor ko ba dagg ginnaaw bi. Ma fekk ma xool ko nii rek muy jooy, ma dem nag: "Yow lan la, lan moo la dal?" Ne mu ne ma ne dafa am ay xale yu mu dóor, gisoo ñoo ma xaañ xeer nii. Loolu dama kaa jooy ba suñu kër. Man damaa am yërmande, man dara ñor ma lu dul jàkk, néew du doole yi ak ay ndongoy daara, ma yooyu rek moo ma ñor. Tey su ma amoon dëgg, maa ngi toog nii Sénégal TV di ko wax, bu ma Yàlla mayoon dëgg, loolu dong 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 moo ma ñor kase.
Mu mel ni que ñoom dañoo social. Benn émission dawagul, mais da ngay dégg seen wax, dimbali rek moo nekk ci seen xel. Waxtaan bu ni mel jaar na fi. Boo nekkoon président de la République nga jiite Sénégal yépp comme fii Macky Sall toog tey.
Waaw, fi président bi toog nii. Moo fi Waaw, bu muy woowee loolu, fi président bi nekk nii, bu ma fi nekkoon du ma jiital ku bokk ci man.
Bàyyi sa boobu mi ngi xëcc rek. Kon Alioune Sow dañ kaa wàccee ma foofu wala?
Non, man dama yaa ma laaj.
Wala mairie Guédiawaye Wàccee.
Xaw ma sax.
Waaw, vas-y, comme Karim Wade.
Waaw, du ma jiital sax nag ku bokk Bokk ci man.
Mais après ñu tëj ko rek comme ni ñu tëjee woon Karim Wade.
Boo jiitalee ku bokk ci yow, doo xam métit bi fi mu nekk, da ngay tas pour nga xam métitu waa dëkk bi lu ñuy dund. Su ma doonoon président jiite réew mi, loolu noonu laay def, damay tas dem jël kii fii, kii fii, kii fii, pour bu ko defee ñu xam, ma xam li nekk métit bi dëkk bi di métti, li ñuy yëg, ma xam ko, man kaa saafara. Lenn rek chaque jour sax loolu dafay bokk si li ma gën a xam ne moo ma metti, nga ma bëgg a faj te fajuwul, loolu daf may metti. Moo tax chaque jour dama naan Yàlla daf maa war a may.
Dina la may incha Allah, parce que bu baax nga. Kii nee na doomi Jean Paul Dias bi, nan la tudd, booy bi dëkk Barthélémy Dias, nee na sa mbokk yi dinañ leen tëj ñoom ñëpp si kaso bi bu jëlee réew mi quoi.
Yokk kay.
Moo ko wax président Macky Sall. Léegi yow La Tigresse, ndax li nga xamante ne nii, comment dirais-je encore, fan la ñu toll? Ok, du ma jël note moo tax souvent ça m'arrive, mais comme ñu ngi ci émission tabou, bon, amul tabou, noonu la fa demee. Boo dulee jël note, lu mel ni daf lay dal, da ngay fàtte souvent parce que xel aussi, voilà, loolu la. Est-ce que am nga loo xamante ne ni boo ko doon dolli ki nga xamante ne ni mooy ki lay seetaan, lan nga koy dollee?
Pour si man wala?
Si dans la vie en quelque sorte quoi, loo koy conseil boo koy jox.
Waaw, conseil bi may jox ñëpp laa koy jox ñëpp, ma njëkkee ko aussi ci sama bopp.
Benn mooy nañ bàyyi di baatu ginnaaw. Gis nga Ousmane.
Loolu moom duñ ko bàyyi parce que da nga koy def.
Ku fekk.
Léeg-léeg nga nekk si baatu kenn bu ne buñ la ko defee leen neex.
Non.
Waaye bu ngeen toogee di koy def.
Dañuy waxtaan.
Waaw,
Gis nga, ku ci bàyyiwul ker gi, ker gi fu mu jeexee nga watatu fekk jiwaat ko chaque jour si heure ngay.
Jigéen ay wax de, jigéen.
Ku ci bàyyiwul ker Ker gi fu mu la fekk ba jeex, ba ker gi jeex, nga dem watatuwaat, toppaat ker gi, chaque jour si heure lañ Coow la.
Ngeen baal ma xeebuma jigéen ñi, waaw. Nee na mbele mbele coow la. ngeen di Liggéey, waaw.
Gis nga, nit ki mi ngi dem di def dara, yow le temps que ngay critiquer li muy def, jugal nga def leneen. Moom bu defee indi, nga def indi, bu boobaa dina nekk benn def-def. Te ñu kiiwaat, raxasaat xol yi.
Ndeysaan.
Tàppewaat ka.
Lii dama koy wax ci kaw.
Famille bi.
Waaw, vas-y.
Famille yi tamit ñuy kii, ñuy bëggante. Man dama bëgg famille, man dama fonk famille, dama bëgg sama famille.
Ndeysaan.
Awma dara, mais sama famille ku xewle danga naan kii lan la, lu ne laa leen di dimbali. Te du may si kii laa taxaw si sit laa nekk di wax te ñëpp ñuy seetaan. Man dama bëgg famille, nañ leen fonkante, jàppalante.
Ndax Waaw, ndax dangaa riche wala dangaa ñàkk?
Non, xam nga, riche ñàkkuma, ndax Yàlla mayuma lépp nag, waaye am na lu ma may. Te nag lu ma bon bon, fu ma taxaw di wax nañ ma déglu. Te nag fu ma fekkee gàcce faj ka, waxuma luñ ma waxul wala lu ma wute, mais lu ma fekk gàcce dama koy faj.
Fu mu fekkee gàcce faj ko. Te ay kii rek lay jaay, ay fer ak ay kii rek lay jaay, war nañoo fi ñu jël xaalis. Da nga am mbokk mu riche, benn mbokk boo xamante ne boo ñu ko waxee ñun Sénégal gépp ñu xam ne kii sa mbokk la, koo xamante ne nii dafa siw, nekk si gouvernement bi wala muy star, am nga koo ñu mën a wax?
Non, mais nag samay mbokk moom riche na, mais man xaw ma seen riche ay. Parce que man
Demoo si ñoom, dikkuloo si.
Xalaatuma ko, man naa amal sama bopp rek. Kenn musu see taxaw ne Eva ñaan na ma 1000 francs, amul, wër ko ba mu daj te macha Allah. Mais déedéet, naa amal sama bopp, man loolu moo ma neex.
Na amal boppam, loolu mooy li nga xamante ne nii moom moo ko neex. Eva, mu mel ni ñu ngi bëgg a egg si terme émission bi, ci bandaw bi mu ngi bëree jeex. Est-ce que am na loo xamante ne nii bëggoon nga ma laaj la ko te la jot ma la ko laaj?
Waaw, presque laaj nga ma lépp de, wax dëgg Yàlla, presque laaj nga ma lépp.
Est-ce que amuloo loo bëgg ñu dagg ko ci émission bi?
Nañ dugal lépp.
Ñu ngi ci émission Amul Tabu.
Amul Tabu.
Bon, mbokku internet yi nga xamante ne ni yéen a nekkoon ci émission Amul Tabu, di leen fàttali rek benn wax bu nga xamante ne ni wax bu am solo la, jàpp naa ko mu wax ko ci biir waxam. Mu fàttali mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk bitim réew, nañu gën a bàyyi xel fii ci Sénégal. Richesse du li nu foog ne moom mooy richesse, ne loolu mooy richesse, loolu du richesse. Am ay immeuble, am ay château, jël say doom andi leen fii, yow nga nekk fële, ñoom ñu nekk fii, ñu màgg duñ la xàmmee, bon bi la ñuy gën a xam ko yow nga tabax ay château dee bàyyi ko fii, jaboot bi nga fi bàyyi woon tumuraanke parce que éduqué wu ñu leen nan la ñuy yore alal. Soxna boobu jël beneen góor dugal ko fa, wala góor boobu jël beneen jigéen dugal ko fa, pertement la njaboot.
Li nga waaw, li nga wax noonu sax lu am solo la, lu am solo nga wax. May wax.
Yàgg naa wax lu am solo,
Muy waaw, waxati nga lu am solo. May wax góor ñi, jigéen ñi, muy yaay yi ak papa yi, nañu jéem a gis nga doom dafa nga sonn ci moom pour mu am amour bi. Nee nañ ban waajur moo gën a mën a jariñu, ñu ne kan, mu ne ki nga xam ne day sonn si doomam. Man damay bëgg waajur bu sonn si doomam. Tey di nga gis ñu bëri ñu tardé seen waajur, moom moo leen ko ci moom moo leen, waaw, moo leen ko yóbbee. Dañuy wax naan ku sa yaay tuur sa ñeex nga bëgg sa cere. Waajur yi nañuy sonnaat ci seeni doom, di xëccaat seeni doom, taf leen ci seen kaw. Bu boobaa day xam lu leen metti. Di nga gis koo xam ne dina solu def lépp, amul amuru yaay, amu ko, wala papa déedéet amu ko, te day ka foore. Kon chaque jour maay wax waajur yi ñu fonk kii waa seen doom, téewaa seen doom, xëcc leen, taf leen seen kaw, dina am solo lu
Dina am solo. Mu ngi wax lu am solo, mu ne ku sa yaay këpp sa ñeex nga mëq sa cere. Gis nga wéyjur su fekkente ne ni sa doom dafa metti nag, Man damay yërëm parents yi nga xamante ne dañoo am ñaari soxna ba si ñeenti soxna. Ban temps kañ ngay toog pour waxtaan ak say doom pour ñu xam la? Loolu daf may dama si posé wu toujours ay questions, parce que man damaa dund lu ni mel. Man dama dem bitim réew chaque 2 ans, gënoo yàgg dinaa ñëwaat Sénégal, mais sama doom yi ñeneen la ñuy gën a miin, ñeneen la ñuy gën a communiquer, ñeneen la ñuy gën a waxtaanal, ñeneen la ñuy gën a xam ko man. Ala rawatina ki fa def ay 5 ans ñëwul, ay 10 ans, ay 7 ans, 20 ans.
Gis nga loolu li nga wax, ñi am ay ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar, dëgg la. Dafa am ñaari wujj yoo xam ne xam nañ ma bu baax, xam nañ ma bu baax. Kii ay doomam dañoo am, mais jubóowuñu, maanaam daal mënuñu communiquer, jàppal bàyyi, dóor ak yooyu noonu la ñuy dund.
Ñuy yëg seen bopp, dañuy fuuy. Kenn yaakaaru sa morom, kenn kii.
Waaw kay, yooyu. Kii beneen wujj bi doomam amul, mais doomam yi amuñu, ñàkkuñu sax, mais kii wuñu noonu, mais dañoo juboo.
Déggoo.
Ñaar ñooñu, kan moo ëpp sens ci àdduna?
Wax na lu am solo. Ñaar ñooñu, kan moo ëpp sens ci àdduna? Mu mel ni que alal alal ñu koy wut rek. Mais nañu xoolaat Amin bi ak outil bi ak li ñu ci bëgg ak pression yi ñuy teg nit ñi te tollooguñu ci am ko.
Nañu xoolaat.
Da ngay jàng métier, amaguloo loo xamante ne loo war a mën a defal sa yaay la. Ku baax la, gis naa ko. Donc yaay, mu ñalaatal ñëw tuuti rek, elle est sur la bonne voie, muy si yoon bi, dafay jàng métier. Góor bu dëgër te amul dara ak góor bu nooy ñépp, foo ne ko jaaral mu jaar, ak am xaalis, bu la si gënal?
Góor gu dëgër.
Dëgër bi lañ bëgg ñoom, dëgëraay bee leen ñor.
Non, man xaalis kii.
Boo yaakaaree na xaalis bi la, dinañ am xaalis, ñu bàyyi la fi di dem fële si gardien bi mu di leen ñamaan. Na ngeen waaw, ñoom xaalis bi itee leen, ñoom na nga dëgër këcc seen leen naan jaaral fii, dugal fii, génnal fii. Lan ngay tëjee?
Waaw, lu may tëjee mooy maa ngi rafetlu bu baax invitation bi, ndax am na loo xam ne tey mi woon sama xol, dindi naa ko. Instant yi maa ngi nekk nii, wax dëgg Yàlla deñ na. Instant yi maa ngi nekk, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di remercier internet Sénégal TV, di jaajëfal suñu waa kër yëpp, di ñaanal sama maam, Yàlla na moom tam Yàlla na dund.
Ndeysaan, amiin.
Dund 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 ba fekkee sama njariñ.
Saa yi boo ko waxee jooy.
Ndax Sonn na te kiiwuma ko dara.
Seetlu naa ko.
Lekkul si sama njariñ dara.
Waaw, mais mu ngi dund ba léegi.
Kon maa ngi koy ñaanal lu mu dund rek, Yàlla na ko Yàlla xeeb.
Ak mën a coow.
Waaw, mi ngi noonu, Yàlla defal ko jàmm ba bu dee benn fan sax ma teralee ko. Ñaanal sama nijaay, ñaar ñooñu ñoo jàpp sama combat. Du ma leen fàtte, sama nijaay ak sama maam. Maa ngi leen di ñaanal, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf. Saa yi ma ko bëggee jooyloo rek, damay dugg si côté maamam, parce que xam naa ne moom moo ko yar te xam na vraiment ne maamam bëgg na ko te dafa metti. Maam léeg-léeg dama ko wax sama goro yi quoi, ma ne leen alors seen sët yi ni ngeen sonnee si ñoom, te xam naa ne du ngeen fekkee seen njëriñ, parce que ay xale lañu quoi, te ñoom ñu ngi màgget, ñi am na 75 ans, ki am na 80 et quelques. Alors ndeysaan mu may metti lool, parce que loolu dafay am, mais yaa ngi dund, mère baa ngi dund, Yàlla na fekkee seen njëriñ, parce que bientôt rek, du yàgg dara. Kon mbokk internet yi, yéen a ngi woon ci émission bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu.